بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
يا أيها الذين آمنوا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal si suñu yonent, suñu soppe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal moom ak ay saxaabaam ak njabootam bi ko topp ak képp ku ko topp si xeet wi ba yawmal qiyaama. Yàlla nu Yàlla boole si ñoom. Di dénkaat sa bopp, di leen dénk takkoo ko ragal Yàlla. Te mu la si xeet yi ñu jiitu mooy ndénkaane Yàlla si xeet wi. Te ragal Yàlla mooy nga def li la Yàlla sant, sori lim la tere, boole ko sellal ak roy si yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nu si Yàlla dimbali. Ñu ne bokk na si ndimbal bi Yàlla di dimbali jaam bi, bokk na si tawfiq bi mu koy defal, mooy mu déggloo ko diineem ji. Loolu xadis la bu wér bi bàyyi ko si suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Képp ku Yàlla namm si moom yiw, ku Yàlla namm si moom yiw, da koy déggloo diine ji. Diine lislaam da koy saf, dafay nekk yitteem, day xar tànk tubayam ngir xam ndigalu Yàlla ak tereem ak njubu yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dafay nekk ku sawar lool, ku woyof toy si jooxe cantaane yi, si moytu tere yi. Nit ku baax, ku Yàlla baaxal, dafay sawar si jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla su ñëwee, day fekk mu pare. Su siy dugg it, da si def léppam, ànd ak yitte ak teewlu. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan wax Bilaal: yow Bilaal, noddal, liqaamal, ngir ñu yëg péex si julli bi ñuy julli. Da doon taxaw di julli moom sallallahu alayhi wa sallam ba tànk ya neewi. Da doon taxaw si benn taxawaay, jàng fa ñetti saar yi gën a gudd si Alquran. Ba suñu ndey Aïcha radiyallahu anha da ko doon wax: yow, lan moo tax ngay rey sa bopp te Yàlla jéggal na la bàkkaar yi jiitu ak yi ñëwagul? Mu tontu ko ne: xanaa man waruma sant sama Boroom si xéewal yi ma defal? Afala akunu abdan shakura. Kon li màndargal la, màndarga la, maanaam nekk ku yittewoo sa diine, ku dégg sa diine, ku sawar si taxawu sa diine. Loolu màndarga yiw la, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye it bokk na si màndarga ne kii Yàlla nammul si moom yiw, mooy mu nekk koo xamante ne du yittewoo diineem, amul soxla si diine. Diine daal mbiru deuxième la si moom. Adina moom moo ko soxal, alal moo ko soxal, am dëkkuwaay bu yaatu bu bakkane moo ko soxal, mooy mbiru adina yi rek. Comme ni ko Yàlla waxee: zuyyina linnaasi xubbu shahawaat min annisaai walbanin. Mu ne adina de taaral nañu nit ñi, jot nañu taaralal nit ñi topp bànneexu bakkan yi Si ay jigéen, ay soxna, si njaboot, si alal. Alal it ay façon la, lii jur la, lii ay fas la, wala xaalis. Ku nekk rek ak fu seytaanam nekk si àddina, ku nekk ak fi seytaanam nekk si àddina. Wante ku Yàlla baaxal, ku Yàlla namm si moom yiw, dafay sawar si diine Yàlla subhanahu wa taala. Wante it dafay tàyyi, du yëg cawarte, du jëm si mooy borom bi subhanahu wa taala. Suy mooy borom bi dafay tayal, su koy def du ànd ak xelam, dafay mel ni que dañ koy puus jëme ko si safaan, te su si génne yi dafay dellu si boromam, tuub, jéggalu. Yàlla na Yàlla jéggal. Ma ne jaam bi dafay sawar lool ni ki Yàlla namm si moom yiw, si def lu baax, rawatee nag si jamono yoo xamante ne jooxe fa yiw dañ koy ful. Am nañ si njort bu rafet, lu mel ni ki jamono bi ñu nekk nii. Waxoon nañ fi keroog, ñoo ngi si weer yi nga xamante ne mooy weer yi gën si weer yi, te tàmbali nañu weeru digg Tabaski. Am na weer bu ko jiitu, mooy weeru Rajab, mooy njëlbeenu weer si weeru yu ñu ormaal yi. Bi si topp mooy weer bi ñu nekk, Zul Qaada. Bi si topp mooy Zul Hijja, mooy weer wu mujj si atub lislaam. Ñëpp xam nañu ne ñoo ngi si mujjantelu atu lislaam, atub 1443 si gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi si 11e mois bi, kon benn weer ak ay fan moo des. Te jullit it dafa war a yittewoo xam atam. Bii mooy suñu at, bii mooy suñu calendrier, te dafay lënkaloo ñaare it ak ay jaamu Yàlla yu mag yu ràññeeku. Gisoon nañu weeru koor jàll na, mooy juróom-ñeenteelu weer ci weeru lislaam. Weer bi topp ci weer wi mooy weeru Tabaski. Xam nañu it Yàlla def na fa jaamu Yàlla bu mag, te mooy jooxe aj, ni ko Yàlla waxee: alxajju ashhurun maalumaat. Aj dafa am ay weer, bokk na ci weer bi ñu nekk ak weeru Tabaski bi ñu jëm, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ñu fekkee ko, ñu tal ko. Kon événement yi, jullit dafa war a gën a sawar ci jaamu Yàlla. Moo tax ki ñuy wax Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ku tabe. Yonent saa sallam dafa nekkoon ku tabe, wante rawatina ci weeru koor. Wa kaana ajwada ma yakunu fi Ramadan, rawatina su dajeeg Jibril ñuy nafar téere Borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu lan lay wane? Mooy soo nekkee ci jamono bu baax, jamono bu ràññeeku, da ngaa war a gën a ràññeeku ci jooxe cantaan yi, da ngaa war a gën a ràññeeku ci moytu tere yi. Mbokk jullit yi, nit ki mën naa laaj ne waaw, ndem ñoo ngi ci jamono bu ñu tànn ci jamono yi, kon yan jaamu Yàlla lañ war a jooxe? Ñu ne la jaamu Yàlla yi nga xam rek, jaamu Yàlla yi nga xam ak yu lislaam tudd ci Alquran ak ci sunna, yooyu rek la ñuy jooxe. Soo koy def nag, da nga góorgóorlu mu sell. Soo koy def nag, da nga góorgóorlu mu méngóog njubu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci sax di taxawal julli, julli farata ak julli naafila. Wante na nga jiital farata. Gis ngeen, julli mooy jaamu Yàlla bu njëkk bu Yàlla di régler ci jëfu jaam bi. Julli ba su baaxee, lépp day daal di baax. Yàlla na Yàlla baaxal suñu julli. Moom la ñu njëkk a régler. Su baaxee, lépp da siy topp ba daal di baax. Wante su bonee, su yàqoo, lépp mooy yàqu.
Yàlla nu si Yàlla musal. Moo tax xool leen Alquran, Yàlla mu ngi ñuy nettali waa saqar. Mu ne waaw, yéen lan moo leen tàbbil si safaru saqar? Seen tontu mooy lam naku minal musallin. Ñun de daawuñu julli, daawuñu julli. Loolu la ñuy jiital si seen tontu. Moo tax soo bëggee xam yow fan nga toll si sa boroom, xoolal fan la julli toll si yow. Xoolal fan nga toll si julli. Su nekkee julli maîtriser nga ko, soo koy def yaa ngi ànd ak cawarte, xam nga détails yi, xam nga ponk yi, xam nga wareef yi, xam nga sunna yeeg ngëneel yi, yaa ngi koy jooxe si waxtoom. Nga war a dundee yaakaar, nga war a dundee yaakaar. Julli nag nekkul këpp këppal rek. Sallallahu alayhi wa sallam, benn waay mas naa ñëw si jàkkam, fekk ko si biir mu ngi toog moom sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di julli ñaari rakaa. Nañu teewlu hadis bi. Koo xamante ne jot naa jamonoonteeg sang bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bokk si ay saxaabaam, ñëw si jàkkaam bu tedd bi, jàkk joo xamante ne soo fa jullee benn rakaa rek ñu ful ko ba mu nekk 1000. Mu julli fa ñaari rakaa, ñëw si sang bi jox ko loxo di ko nuyu, mu ne ko irji fa salli fa innaka lam tusalli, dellul julliwaat, yow amoo julli. Moom arab la, làkk bi daka nàmp, magum jëmm la, bokk si jamono bi gën si jamono yi. Sallallahu alayhi wasallam nee na ñi gën mooy sama maas, xayru naasi qarni. Te gëm nañu it képp koo xamante ne saxaabi la, aljana la jëm. As-sahabatu kulluhum fil janna. Wante mu julli ñaari rakaa, sëlmal, ñëw si moom, mu ne ko dellul julliwaat, amoo julli, ba mu nekk ñetti yoon. Waaja jaaxle, mu ne ko ah, yow sang bi, mënuma lu dul li nga gis, kon xamal ma ni ñuy jullee. Maa ngi giñ si ki la yónni si dëgg, nii laa mën a jullee, nii laa mën a jullee, jàngal ma nu ñuy jullee. Mu toog, mu jàngal ko nu ñuy jullee. Kon loolu loo fay déggee mooy yow da ngaa war a jàng julli, da ngaa war a jàng nu ñuy jullee. Bul wax rek gis naa baay ak yaay ñuy julli may julli. Déedéet, julli ay wax la ak ay jëf yoo xam ne yii da nga koy biral, yii da nga koy yelu, mu nekk lu jafe lool. Nit mën naa julli du am si julleem lu dul coono. Nit mën naa julli du am si julleem lu dul fukkeel ba wala juróom-ñeenteel ba. Nit ki mën naa julli fekk du si am dara. Yàlla nu si Yàlla musal. Moo tax bi ñu laajee sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ko yan jëf ñoo gën? Mu ne julli si waxtoom, julli si waxtoom. Tey ñu bari, rawatina si njaboot bi, dañuy sàggane yenn julli yi ci seen waxtu. Lu mel ni ki julli fajar dafa am waxtu, am na waxtu bu muy duggee, am na waxtu bu muy génn. Loolu il faut ñu bàyyi si xel, il faut ñu bàyyiloo xel njaboot bi si waxtu julli, rawatina fajar wala gee. Da ngay am sa njaboot bisu samedi wala dimanche du ñu xëy wala du ñu jàngi, ñu ne ah, nañ continuer nelaw ba 8 heures, 9 heures. Ku si jóg 8 heures wala 9 heures su jullee amul julli, ndaxte julli da nga koy def si waxtoom, comme ni ko Yàlla waxee: inna salata kaanat ala almuminina kitaaban mawquta. Mu ne julli farata la, wante farata la bu ñu utal waxtu. Soo bàyyee ba waxtu ba jàll nga koy jooxe te amoo ngant bi lislaam di nangu, soo jullee Yàlla du ko nangu. Yàlla du si Yàlla musal. Mbokk yi, bokk na si jëf yu baax yi sax si jàng Alquran. Quran na nekk li lay wéttali, na nga koy jàng di ko settantal. Benn araf boo jàng rek 10 tiyaaba la. Sallallahu alayhi wasallam neen waxuma alif laam miim de, wante alif rek soo ko waxee 10 tiyaaba la, laam 10 tiyaaba, miim 10 tiyaaba. Téere la boo xamante ne léppam Yiw la, na nga sax di ko jàng. Góorgóorlu weer wu jot, lu mu néew néew nga wàccee ko benn yoon. Te du jël si sa waxtu daara, da lay yokku barke ak leer ak dundu bu yaatu. Yàlla nu si Yàlla dimbali. Noonu it di góorgóorlu si koor. Koor yemul si weeru koor rek, wante sunna la ngay woor bisu altine, sunna la nga woor bisu alxamis, sunna la nga woor si weeru lislaam le 13, le 14, le 15, fukkeelu fan ak ñett, fukkeelu fan ak ñeent, fukkeelu fan ak juróom. Bokk na it si sunna ngay woor bisu Arafa, mooy bisub juróom-ñeenteel si weer yii di ñëw, weeru Tabaski. Bokk na si sunna it ngay woor bisub Tamxarit ak bis bu ko jiitu. Loolu mooy bisub fukkeel ak bisub juróom-ñeenteel si weeru Tamxarit. Salaa sallam nee na woor bi gën nag mooy wooru yonent Yàlla Daawud, da doon jéllale, su wooree tey mu noppalu ëllëg. Wante bokkul si sunna nag ngay woor bis bu nekk, loolu du sunna, lislaam jàngale wu. Mbokk yi, bokk na si jaamu Yàlla yu rëy yi jooxe aj si ki ko Yàlla mën loo, mu nekk ponk bu rëy. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku aj yàqul ajam si ay caaxaan ak ay mboosóor, kookee dafay set wecc si ay bàkkaar, mu mel ni ki bis bi ko ndeyam juree. Man xajja fa lam yarfuth wa lam yafsuq rajaa min dunubihi ka yawmi waladathu ummu. Mbokk yi, bokk na si jaamu Yàlla yi sopp ngay jokku sa mbokk. Ku la jokk nga jokk ko, ku la jokkul nga jokk ko. Kooku mooy kuy jokk mbokk. Wante yaa ngi jokk ku lay jokk, ku la jokkul nga dagg, déedéet, yow da ngay fayantoo, loolu du jokk mbokk. Te Yàlla nee na mbokk képp ku ko jokk ma jokk la, wante képp ku ko dog ma dog la. Yàlla na Yàlla boole si ñuy jokk mbokk. Te ñoo ngi si jamono boo xamante ne jokk mbokk yomb na lool si jumtukaay yi ñu yore, si téléphone yi ñu yore. Nga woote rek nuyu ki nga war a nuyu, jàmm santeeg moom, sa mbokk la, sa mag la, sa rakk la, sa mbokk la, bu jege wala bu sori. Loolu rek, macha Allah, dafa bokk si jokk mbokk. Donte nag yenn saa yi du doy, yenn saa yi lii gën mooy nga sol sa daal la dem nemmeeku leen. Mbokk jullit yi, wante it bu ñu fàtte, bokk na si jaamu Yàlla mooy nga fegu, nga téye say cër wolis lépp lu Yàlla tere. Jamono nag nu mu gënee, béréb bi nga nekk lu mu gënee, jaamu Yàlla gën a am doole, mooy Yàlla gën a bon. Ñoo ngi si jamono ju baax, nañu góorgóorlu di jaamu Yàlla, waaye nañu wattandiku di mooy Yàlla. Su la Yàlla yóbbee si ay béréb yu sell lu mel ni Makka ak Madina, góorgóorlu fa di fa jaamu Yàlla, wante soo fa mooyee Yàlla wala nga namm fa lu bon rek, Yàlla fayee la ko mbugal mu metti. Yàlla nu si Yàlla musal. Doomu lay mbokk jullit yi, bokk na it si yërmaande Yàlla si xeet wi, mooy ku moytu bàkkaar yu rëy yi, Yàlla jéggal la bàkkaar yi des yi. Soo moytoo bàkkaar yu rëy yi, bépp bàkkaar boo xam ne daan bu si Yàlla teg dafa metti, rëbb moo fa nekk, wala tëkku safara, wala daan fii si àddina, soo moytoo yu mel nii, Yàlla jéggal la bàkkaar yu des yi. Xanaa loolu kay, wax dëgg Yàlla, war nañu gën a góorgóorlu. Bokk na it si xéewal yi Yàlla defal mooy soo saxee si jëf yu baax, Yàlla faral la say ñaawteef ak say rëcc-rëcc, comme ni ko Yàlla waxee: "Inna alxasanaati yudhibna sayyi'aat." Tey soo jullee farata, nga góorgóorlu ba beneen farata buy ñëw, Yàlla faral la li nekk si diggante ba. Soo góorgóorlu nga jooxee jumaa comme niñ ko defee nii, ba jumaa bi siy tegu, nga góorgóorlu wattandiku bàkkaar yu mag yi, Yàlla jéggal la bàkkaar yu ndaw yi nga def yépp. Soo góorgóorloo si weeru koor def lu baax, ànd ak wattandiku bàkkaar yu mag yi, Yàlla jéggal la weeru koor ba weeru koor buy ñëw.
Kon Yàlla na si Yàlla dimbali. Waaye it mbokk yi, yemul fii de. Soo jooxee benn jëf ju baax, Yàlla ful ko. Lu mu néew néew 10 yoon, mën naa dem ba nekk ay téeméeri téeméeri téeméer. Aaya bi mu ngi fii, wante bañ a guddal moo tax foofu lañ si yem. Waaye it mbokk yi, soo defee benn bàkkaar bu ndaw wala benn bàkkaar rek, benn ñaawteef, benn bàkkaar lañ lay bindal. Soo defee bàkkaar benn, soo defee lu baax ñu ful ko, doublé ko ba mu nekk 10, wala ay fukki fukk, wala ay téeméeri téeméer. Ba tey xéewal Yàlla yemu fi de. Waaye soo góorgóorloo di tuub, sax si tuub. Lan mooy tuub? Mooy dellu si Yàlla, ñaan ko njéggal, ànd ak rëccu ak dogu, dootoo si dellu balaa dee dikk. Soo ko defee, boole bàkkaar boo defoon, boo tooñoon Yàlla, Yàlla da koy far, Yàlla da koy far, bal da koy wëlbati sax, defaat ko ay yiw. Aaya mu ngi fi, mu ne: fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat. Ñooñee di tuub, di jëf-jëf ju baax, bàkkaar yi ñu jiitaloon, Yàlla da koy soppi, def ko ay yiw mu ñeel leen. Kon Yàlla na ko Yàlla defal. Kon mbokk yi, ki ñàkk dëgg-dëgg mooy kuy ñëw yowmal qiyaama, ay ñaawteefam di ëpp ay yiwam ba ñu ko yóbbu safara. Say benn benn suñu demee ba ëpp say fukki fukk, mooy wax dëgg Yàlla sàggane, wax dëgg Yàlla góorgóorluwoo. Yow wax dëgg Yàlla seytaane noot na la. Yow wax dëgg Yàlla seetaan nga luñ dul seetaan. Kon ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla jéggal suñuy bàkkaar, Yàlla na Yàlla jéggal suñuy bàkkaar, Yàlla na Yàlla xiir si lu baax, Yàlla na Yàlla xiir si lu baax, Yàlla na Yàlla dimbali si ñu koy sellalal jaamu gi, Yàlla na Yàlla dimbali si ñuy roy suñu yonent bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla may wér gu yaram, Yàlla guddal suñuy fan si di jooxe ay jëf yu baax. Yàlla sàmm ñu, sàmm nañ suñuy njaboot, Yàlla sàmm nañu suñuy kilifa, ñi nga xamante ne mbaax ak baaxal moo leen tax a jóg. Yàlla may leen ay bëkk-néeg yu baax. Yàlla def jàmm ak dal si réew mi ak bépp réewu jullit. Yàlla sotti fi naataange ak wërsëg bu yaatu ak xel yu dal ak jaamu bu nangu. Yàlla mun na ko, Yàlla ko Yàlla def. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
يا أيها الذين آمنوا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.